Bismillah, ku bëgg a bokk ci élection yi day, bu yeboo nga waajal sa bopp de. Macky Sall fawul de, déedéet. Tribune yéene kaay ne coppite gi nag ci wàllum code électoral boobee, dama ne la député convoqué nañ leen ni ko kon suba day ci alxamis ja gën a teel. Sur Quotidien ne waaw, Macky Sall day session extraordinaire la daal di kon woote. Dama ne la daa réquisitionné kon Assemblée nationale laa la wax. Waaw, 3 fanu Yàlla daal ginnaaw ba mu jàllee ca conseil des ministres gële, Macky Sall day, waaw, daal dina yónni nag ministre intérieur Antoine Diome kon ca Assemblée nationale. Dama ne la procédure extraordinaire la daal dinay waaxu kon commission des lois ba ngir ñu càmbar ko, daal di koy dëggal moom code bu bees bi. Box boobu di ne coppite gi kay mode fast track la code électoral bi. Waaw, dama ne la Macky Sall kay ma ngay accélérer la cadence, parce que Macky Sall day, waaw, moo convoqué Assemblée nationale googe ci dëkk bi. Projet de loi ba, dama ne la ma nga ca taabalu président Moustapha Niasse laa la wax. Sursaane waaye xam nga leen moo doy waar kon ca lëf la. Waaw, gis nga projet de loi bi lé dañ koo nëbbu député de. Dama ne la ba démb ci guddi laa la wax, démb ci guddi, waaw, député yi daal convocation bi nga xam ne Macky Sall kon daal dina leen koy woo la ñu jot. La Macky Sall signé woon daal 5 juillet la ñu jot laa la wax. Yéene kaa gi ne te gis nga plénière googe, waaw, léegi nag ci Moustapha Niasse mi la daal di kon dépendre. Ca jamono joojee gars yi nekk ca Assemblée nationale day les fa yéene kaay nee na delloo ak yelleefu Karim Wade mi lé ak Khalifa Sall, seen droit civil ak politique. Waaw, Macky Sall ci diggante ñaari safara la toog laa la wax, maar di taali. Waaw, te Macky Sall nag bu leen bàyyee kon ci situation bii ñu nekk ni lé, danañ ne Macky Sall mi troisième mandat la bëgg 2024. Waaw, Macky Sall bu leen delloo seen ak yelleef day, ñu ne Macky kon fii la yemale ñaari mandat yi. Su dee Karim Wade mi nga xam ne ma nga nekk bitim réew googee ca Qatar, bu dellu see day dajale waat njabootam gee la desoon ca PDS, loolu lay def. Bu dee Khalifa Sall moom, waaw, lam war a def nag mooy tabaxaat rek politiquement ngir mën a jotaat kon Ndakaaru njaay jël joobam gi lee. Critique yéene kaay ne Macky Sall, dama ne la ñaareelu mandat bi jeex nii, lu tolloog 963 ko fi dese, 963 jours de règne. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la 963 jours moo dox ci diggante àllarbay tey ji la 7 fan ci weeru sulet 2021 ak dimanche 25 ci weeru février 2024 ngir kii nga xam ne kon moom moo nekk ca palais bale takk ay bagaasam génn appartement yu neex ya. Way la Conseil constitutionnel dogal ne ko bu la neexee poussaat troisième mandat. Yee way Samba, dama ne la opposition bee war a ërtal Macky Sall mi lé. Ubbil Tribune yéene kaay nañu àllarbay tey ji la day Bougane Gueye Dany ma nga jëm ca Thiès ngir wan Idrissa Seck moomee ne ko Thiès soppi na ay couleur nal kon Idrissa Seck réduire ko à sa plus simple expression laa la wax. Njiital Gëm Sa Bopp googe àllarba ji di ñëw te ma nga jëm ca diwaanu Mbacké, méga conférence la. Libération yéene kaay, Vox Populi ne Déthié Fall day fekk na waa Front de résistance ba moom partem ba. Waaw, Déthié Fall ci Tribune yéene kaay ne xam nga ñun suñ njàqare diis daa rëy lool ci kanamu tojaange yi nga xam ne kon moom la nguuru Macky Sall gi nekkee ni la. Te liy wane tojaange Macky Sall yooyee mooy ñàkk a respecté calendrier électoral bi. Macky de élection saay bu ko neexee la koy def booyee benn ñaar jàpp opposition bi la di leen nal, di leen toroxal, di leen dóor, persécuté. Ñett, jël wàllum justice bi la di ko ruux, instrumentaliser justice bi, di leen jëfandikoo ci wàllum politique. Ñeenteel ba nag mooy gis nga Macky Sall mi la nguur daal dina koy dofloo, nguur gi ëlbati na boppam ji le. Te li koy mandargaal mooy xoolal leen ma dépense, tojaange, mbirum yaama neex yëfu maa tey yi nga xam ne kon moom la Macky Sall di def. Évidence yéene kaay ne Déthié Fall day, waaw, nii muy doxalee daal moo tax nit ñi bëgg ko. Njiital PRP fu mu wàcc mbooloo mi daal di koy gàttandu. Tojaange Macky Sall yi day dëgg la, parce que Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Macky Sall mi lée bor bi ci boppam, bor bi Sénégal di leb da koo nar a yokk de. Yow ci jamono joo xam ne dëkk bee ngi tar ba mel ni tiraayu bàmmeel laa la wax, nit ñi amuñu liggéey, ndool gi ci réew mi kenn xamul lii lan la, pauvreté. Mamadou Lamine Diallo ne ma wax leen benn mbir, gis nga ñi nga xam ne dañ fee nar a xeex wàllum góor jigéen day, Macky Sall ak waa këram danañ leen tuumaal ay terroriste. Maar di taali 24 heures yéene kaay ne train express régional day TER ba, gis nga passerelle yii danger rek la. Dama ne la la ca nekk ci ay mbirum courant te tronçon bu njëkkam bi la nga xam ni 36 kilomètres la, dana romb kon département de Dakar, Pikine ak Rufisque. Mamadou Talla, Mansour Faye, Antoine Félix Diome, kaay leen wuyu. Ñàkkub kaaraangeew TER gii, ñàkkub kaaraange ga kay, enquête yéene kaay nee na ma nga Grand Yoff, bandi daal ñoo fa nekk di def lu leen neex, agression, sàcc yoo xam ni kon dafa ànd ak fitna lool. L'Observateur ne demal Mbëbës, xale ya fa nekk de yaakaar gu tas, violence, yamba ja ñii ñuy tëddee toll nañ ci 300 yoo xam ne jaanama la ñuy dund kon ca Mbëbës googee. Direct News ne Sénégal day marloo nañ leen de. Waa Sen'Eau, est-ce que tam waruñ koo taal benn yoon nit ñi noppalu? Fii ak 2 fan ndox mi dana dellu siwaat. Wax joojee waa Sen'Eau di wax, nit ñi dañ cee damm, taay nañ, sonn nañu. Nguuru Sénégal gaa ngi ni leen liquider SDE, ndekete Sen'Eau moo yées.
Dañ doon daw sawkatu lal dal ci ñeng ñeng katu lal. Te Serigne Mbaye Thiam, ministre ndox, moo ne woon jafe-jafe waa Ndakaaru yi ci wàllu mar gi dana ko saafara mars 2021. Furaas daal di xideen te client yaa ngi bëgg a dee. Facture ndox yi lée seer nañu lool te ñëpp a ngi ne pat. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou Lamine Sall, Le Quotidien yéene kaa ne rayante ba am ca Kédougou gële or ba la wàllum banditisme dëgg sax, ñaari doomu aadama laa la wax am nañu leen kar daal di leen rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii Quotidien ne sàccum courant gi la day la waa groupe Futurs Médias nekkee ndeke tey maa day taal. Le Soleil yéene kaay ne teg nañ xeer bu njëkk ba day phase 2 ba la gars yi daal ci wàllum industrialisation fa la ñu jëm de, 60 milliards investissement laaste. Waaye président Macky Sall na tagg na fa démb Moustapha Diop de. Ah, évidence yéene kaay ne dëgg la, président Macky Sall kay ñaax na maire Louga di Moustapha Diop. Libération yéene kaay ne Macky Sall kay tagg na ministre Moustapha Diop de, parce que nee na ko yow liggéey rek ngay def, da ngay liggéey te boole woo dara ak coow. Moo tax Moustapha, il faut ma féliciter la. Source aané déet, Macky Sall kay daa décoré ministre Moustapha Diop. Vox Populi ne foo nante privé wu fecc katu Wally Seck yi day tëj leen neen benn weer. Waa Jamra day rafetlu nañu lu nu mel. Direct News ne maître Djibril War day ma ngay défendre nag Wally Ballago Seck. Maître Djibril War ne papaam di Thione Ballago Seck day fu ne la ma sagal ci àdduna, te Thione Seck moomee soxna su sell la yor laa la wax, dikki ne Diouf ma jaaga. Kon ñooñee mënuñoo jur góor jigéen. Maître Djibril War yemu ca, parce que waaye affaire ji nee na nit ñu soxor ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy tuumaal Wally Ballago Seck ni la gënuñoo nekk góor faramaareen bi. Libération yéene kaay ne UFR des sciences appliquées et des technologies, université Gaston Berger, waaw, Cour suprême ba day dal na ca kaw directeur ba grand jury ba de. Ndekee directeur ba dafa créé woon ab grand jury ci lu jaarul yoon, ay étudiants jàll ñu kale leen ci Yàlla. Dem naa ca football ba, Vox Populi ne Augustin Senghor day candidat la waa quatrième mandat, 14 président de ligue de foot ñoo ne ci ginnaaw. Tribune yéene kaay ne Madi Touré day candidat la, waaye ca Kolda gee nga xam ne foofee la demoon doon campagne, Yaya Baldé président ligue ba moo saboté campagne am ba laa la wax. Yow Augustin, nit ñi xeex troisième mandat ngay laal quatrième mandat, waaye na leen leer ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.